Ñu ngi ci ay processus, gis nañ ay réunion am fi, commission ad hoc bi ñu daal di koy rek taxawal ñeel rek levée immunité parlementaire bu la député Farba Ngom. Ni ki tey ñu àddu jëm ci googee mbir, ñu gis ne que 130 députés ñoo voté oui pour rek ñu enlever li nga xam ne moom moo di levée immunité, ñu enlever li nga xam ne moom moo di malaanu kiirlaay bu Farba Ngom. 3 yi daal di rek voté non, yeneen 3 yi ñoom ñu abstenir, maanaam mandu ci googee dossier. Laataa ñuy ñëw ci réaction yi nga xam ne moom moo fi jukkee, soxna Ndak, finalement dindi nañu li nga xam ne gis nañ coow li nga xam ne jur na ko ba ñu ko lancé ba tey depuis le 12 ñu nekk ci boobee processus. Ni ki tey finalement moom Farba dindi nañ li nga xam ne moom moo koy protéger pour mu mën a dem wuyu ji suñu ay kanamu procureur.
Fatima, ci sa njëlbéen wax yaa ngi koy xamle. Maa leen teewaloon tey foofu nga xamante ni moo di rek Assemblée nationale ci déroulement bu plénière bi nga xamante ni dañ ko instauré woon pour le lever de l'immunité, maanaam yëkkati mbalaanu kiiraayu député bi di Mouhamed Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom. D'abord tey bi ñu ñëwee ñun 10h40 la député yu bëree bëri doogaam dee dugg ci biir salle bi. Maanaam laata 11h03 ñu daal di commencé li nga xamante ni moo di plénière bi en tant que tel. D'abord li nga xamante ni moo attiré attention bi bokk na ci blanc. Nga couleur blanc tey fësoon na trop ci li nga xamante ni moo di assemblée bi. Parce que ñi boote woo te bokk ci Takk Wallu, maanaam opposition bi, ñoom ñëpp dañoo décider sol blanc. Jigéen ñi sol ay robe ak ay taille basse, mais yëpp blanc la. Góor ñi nag daal di def ay caftan, mais ñoom blanc lañu sol. Beneen bi itam boo xamante ni nemmeeku nañ ko, Jean Bamba, looy reetaan kaala.
Bamba nee na ay kii la yor tey. Nee na ay
Pas de commentaire.
Waaw, Modou bi wata wat.
Ay.
Fi nga nekkoon daa baax, allez-y. Allez-y, fi nga nekk daa baax.
Saa yi damaa xaw a kii de.
Waaw, dama ne allez-y rek.
Baax na, yow kii wal rek.
Nga nekk baax na.
Baax na léegi après, waaw, après blanc bi, leneen loo xamante ni seetlu nañ ko muy ay absence, parce que gis nañ ay non inscrits yoo xamante ni ñu farloo ci kuréel kujje gi, loolu lañ mën a tudd, ku ci mel ni Anta Babacar Ngom, Papa Djibril Fall, ku ci mel ni Tahirou Sarr, ñooñu ñëpp kenn gisu leen tey ci li nga xamante ni moo di Assemblée nationale. Par contre yaa ngi koy wax sax yow nga naan ban ko falee ba léegi wala laata benn plénière la ñëw ak yu ni mel. Moom mi di nga xamante ni moo di Amadou Ba, moom te mu nekkoon candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni moo doon représenté parti bi di APR ak seeni coalition. Tey moom gis nañ ko bu baax a baax fa nga xamante ni moo di Assemblée nationale. Ginnaaw gi nag noté nañ itam ay absence ci côté majorité bi, ku ci mel ni le premier vice-président de l'Assemblée nationale di Ismaïla Diallo. Moom nekku fi, ñu ngi xamal sax ne dafa nekkul Sénégal, dafa nekk Dubaï di représenter Assemblée nationale bi ci yeneen i mbir. Donc am na ay absence daal. Bon, léegi nag ginnaaw bu ñu xoolee forme bi, bi ñu commencé li nga xamante ni moo di plénière bi, comme tey ni leen ko doon dictalee ci direct bi, moom El Malick dafa ñëw, mais ci ministre yi, ministre du travail maanaam Abbas Fall ma nga fa woon, ministre de la justice Ousmane Diagne ma nga fa woon ak seen ay collaborateurs. Léegi nag moom El Malick bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy nuyu leen, xam nga gaa yu jóg tatagal ko comme ni ñu koy defee à l'accoutumée. Mu ñëw nuyoo, bi mu nuyoo ba pare mu daal di woo, mu woo ki nga xamante ni moo di le rapporteur toujours ak section bi, mu daal di lire. Xam nga rapport bii 8 pages la. Ndax ñun dañ ciy am, parce que boo ñun journalistes yi dañu koy jébbal pour ñun ñu nekk au même pied d'égalité pour bu ñuy joxe information yi. Léegi huit yi détails yëpp dañ ko ciy def. Kooku la mu doon lire yëpp, ñun tamit dañuy lire. Bu tourner page ñu tourner page, bu poussé ñu pousse, bu randalee ñun ñu randal. Léegi nag ci la lire 8 pages yëpp ba mu jeex, wax de A à Z. Léegi bi mu waxee ba pare si la maître Tall ñëw, parce que noonu la procédure bi di demee. Bi maître Tall ñëwee ba pare nag si la nag moom.
Parce que moo jiite woon commission ad hoc bi.
Voilà, xam nga maître Tall comme moom moo ci joxuñu ko kàddu. Waaw, fa laa jëmoon, parce que suñu yenn mbokk taskatu xibaar yi am nañu ko ci doon wax ba ma leen doon xaw a corriger. Xam nga des fois nit itam nga xaw koo wax dara sax di pour dimbali ko, mais mu jàppee que rëy wala dara. Xam nga maître Tall tey lu tax ñu jox ko kàddu?
C'est parce que commission bii di commission ad hoc bi doon saytu procédure bi, maanaam ci levée immunité parlementaire bu Farba, moom moo jiite woon commission bi. Léegi dañ koy jox moom d'abord kàddu, mu expliquer, mu wax ni ah, ñun kat saisir nañu tel jour, comme moom ni mu ko defee, dajaloon nañ ñun lii ak lii la ñu jot a waxtaane. Maintenant loolu noonu nag moo waral moom maître Tall mu yëkk, mu jël kàddu. Bi maître Tall pare, ah, moom tamit le président de l'Assemblée nationale dafa ni Farba Ngom kat lañu war a jox balaa Farba, le ministre de la Justice Ousmane Diagne moom mooy ñëw. Mu liiraatal ñu le procédure ak ñoom lan la ñu xaar, lan la ñu doon xaar ci li nga xamante ni moo di commission bi ak lan la ñuy xaar ci assemblée bi. Ah, moom tamit Ousmane Diagne, un juriste qu'il est, wax ji dafa technique, yàggu fa yàqu fa, dafa wax technique ak li nga xamante ni remercier commission bi liggéey bi ñu def. Mu ni moom daraay leeral na ko, daraay politique amu ci, nañ def ñoom li ñu war a def. Delloowaat leen leur responsabilité. Bi mu waxee loolu, El Malick récupéré waat la parole, mu ni léegi nag comme maître Tall mi jiite commission bi wax na, le ministre bi ñu dénkoon, bi ñu joxoon ñun ba ñu woote lii yëpp wax na. Dañuy déglu Farba Ngom ou le représentant ou la représentante de Farba. C'est le maître Aïssata Tall Sall defar mbusooram ba mu baax, ñëw jàkkaarloog askan wi.
Waaw, la grande avocate.
Dëgg Yàlla nag moom def na fa benn leçon de bu doy waar ci kàddu. Mais nag li ci nit ñëpp jàng te retenir ko bokk na ci Yàlla gi nga xamante ni da ko doon utiliser lu bëree bëri. Farba Yàlla la yaakaar. Farba Yàlla la gëm. Farba amul benn juge. Ñun nous sommes devant l'histoire. Lépp luñ ko fi def rek bu nekk dinañ ko defaat. Yooyu kàddu daal la xamante ni jël na ko. Mu ni itam Farba ragalul. Mu ni ñoom ay Fuuta la ñu dëkk, Fuuta amul tapet, amul koo xamante ni da ngay daw yoon. Nee na moom Farba ci yoon, ci jub la nekk, ci yoon la nekk, donc ragalu leen benn yoon. Te amul, nee na ñoom gisuñu lu leen di Farba di ragalee. Ragalul daal. Te Yàlla la dénk boppam, ndax Yàlla mu ni Dieu est le meilleur des juges. Moom loolu la wax. Mu ni nag mi ngi interpellé bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di député yi, pour ñu bàyyi xel ni ñoom dañu am rendez-vous ak ñun askan wi, waaye itam ak histoire. Bi mu paree delloo kàddoom si la El Malick daal ni ndax ci salle bi am na koo xamante ni dafa contre li ñuy def. Ah, si la nag Abdou Mbow ñëw, moom mi nga xamante ni dafa contre.
Dinañ si ñëw.
Moom tam mu yëkkati foofu noonu ay kàddu. Léegi nag ginnaaw kàddu Abdou Mbow, Abdou Mbow moo ni leen ci jeexantalu kàddoom rek si la wax yi muy wax yëpp daat ni leen comme ni commande politique la ak kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci ministre bi. Moom mu ni je termine mes propos ci lii. Mooy ñun du ñu fekkee foo xamante ni dañ fay falaañee, comment je peux dire ça en wolof? Maanaam merci, dañ fay salfaañee ak yelleefu doomu aadama, de surcroît un député. Ñun dañuy gedd li nga xamante ni moo di plénière bi, si lañ daal dem ci biti. Léegi nag lii mooy li am. Bi ñu demee nag, ñële continuer poursuivre li nga xamante ni moo nekkoon vote bi ba ni ñuy yëkkatee mbalaanu kiiraay tey bu Farba Ngom. Bu ñu demee ba ci fond bi itam, am na ay kàddu yu bëri yoo xamante ni war nañ ko cee wax. Bokk na ci biir rapport bi li rapporteur bi liir jëm ci vigile yeeg ñoom seen ci itam kàddu yi nga xamante ni jor na faa jib. Fatima daal.
Dagguma la soxna Ndak, mais li ngay wax nii, l'article 52 bu règlement intérieur de l'Assemblée nationale moo ko wax. Dañ ne bu ñuy defee plénière pour yëkkati malaanu kiraay ab député, ñi war a wax ñii la. D'abord, le débat ouvert par le président de l'Assemblée nationale. Moom su waxee ba pare, ki nga xam ne aussi moo di le président dafa war a wax, le rapporteur de la commission. Maanaam ki newoon ci commission ad hoc bi dañuy désigner un rapporteur. Maanaam li ki nga xam ne moom la Aïssata Sall di wax, loolu lay bind. Tey aussi loolu la wax devant ce qu'on appelle les députés. Su paree, le gouvernement dafay wax. Le gouvernement, il est représenté par le ministre de la Justice. Parce que le procureur dafay saisir le ministre garde des Sceaux, mu saisir le bureau de l'Assemblée nationale. Kooku su waxee, député bi ñuy tuumaal ci boppam, bu fekkee teew na, mu jël kàddu. Bu teewul, keneen am na droit mu jël kàddu, keneen ku yebal. Su loolu paree, président Assemblée nationale bu ko neexee ci loolu, mu dal di ci yem. Waaye bu ko neexee également, parce que daf ni fii li article bi wax mooy lors des débats ouverts par l'Assemblée nationale en séance plénière sur les questions d'immunité, peuvent seuls prendre la parole le président, le rapporteur de la commission, le gouvernement, le député ou son défenseur et un orateur contre.
Contre.
Mooy le règlement intérieur a été bel et bien respecté. Parce que Abdou Mbow jox nañ ko kàddu parce que dafa contre li nga xam ne moo di cette désignation.
En tout cas daal lii daal, waaye yow Vieux Badiane nee na damaa mën a expliquer, da ngay looy wax ni li lan ñu sant. Damaa bañoon trahir li nga xamante ni rek mooy dan maa yebaloon daal, te comme dan ma yebaloon, faaw rek ma daal di leen di jukkil lépp, bañ a bàyyi benn détail ci li nga xamante ni mooy moo nu yóbboon assemblée.
Am na solo, merci beaucoup ci résumé bi. Comme ni mu ko waxee, loolu moo jot a xew tey.
Ci assemblée bi, bu ñu ko rek teggee ci li nga xam ne moom moo di la forme, après dañu.